Abonnez-vous sur votre chaîne YouTube DKR 221 et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche pour recevoir les notifications.
Mbokki internet ci dalee nag jàmm. Contentieux judiciaire bi nga xamante ni moo nekk ci diggante Amadou Sall di doom ci président Macky Sall ak ki nga xam ne moom mooy Pape Samba Badiane, nekk nag ki nga xamante ni dañu ne ñoom ñaar ñi ay associé lañu woon, doon liggéey nag ci benn mbirum nag commercialisation de véhicule, maanaam di indi ay oto ak di ko joxewaat. Tax nag am na ñetti plainte yoo xamante ni nag moom Pape Badiane, nekk directeur général bu Expert Auto, déglu nañ ko enquêteur yu sûreté urbaine bu commissariat central bu Dakar. Ginnaaw bi dañu ko daal di nag libéré. Ki nga xamante ne mooy Astou Kabo nag daal di xamle ni nag ne moom li nga xam ne mooy étude bu njëkk bu SPA Faye Diallo Sakho lépp nag ngir nag Pape Mame Astou Kabo. Bu ñu daal di nag sukkandikoo ci information yi nag, mbir mi ci boppam nag, interrogatoire bi ñu ci jot a def, moom Astou Kabo mi nga xamante ne jot na daal di remettre somme boo xamante ni nag Pape Samba Badiane la ko jox ngir am benn woto. Malheureusement, ginnaaw ba mu encaissé ay fonds la moom mi daal di nag jaare fa réer. Keneen di Ibrahima Niass, moom itam ca sûreté urbaine la waxee nag mu déposé woon fa, mosoon na fa déposé ab plainte boo xam ne pour escroquerie bu porté nag ci 166 millions de francs CFA, ginnaaw ba mu joxee montant somme boobu leen nag ngir jotoon ci sept véhicules de marque 4x4 Prado. Waaye nag bi mu daal di encaissé xaalis, moom DG bu Expert Auto, ci la nag gëj daal di nag wane boppam, maanaam ca booba nag la gëj donné signe de vie. Ginnaaw plainte yooyu itam am na boo xamante ni bu Banque agricole pour nag wàllum détournement d'objets saisis. Mohamed Mansour Niang nekk chef service recouvrement ne banque bi nag accordé woon na kii di Pape Badiane benn prêt bu toll ci 155 millions de francs CFA, mais dafa réer mër ginnaaw bi ñu ko daal di nag joxe boobu leen nag xaalis, mu jaare fa sax daal di jaay lépp lu ay bien. Investigation yi nga xam ne yooyu dañ jotoon nag daal di def, policiers yi amal ko, moo tax ñu constaté ne pour li nga xam ne moom mooy société bi nag daanaka tëj na bu yàgg yàgg, ndax ay plainte yu bëri yoo xam ne jot na ko ci kanamu enquêteurs yi. Moom Pape Badiane reconnaître ay faits yi nga xam moom lañ koy toppee, muy ne nag luubal lekk xaalisu jàmbur. Waaye nag li nga xam ne nag moom la daal di évoqué comme motif mooy ne rek ay difficultés financières yoo xam ne ñoo ko daal di nag daboon moo tax lii lépp daal di am. Waaye nag muy préciser ne ki nga xam ne mooy Amadou Sall, ñoom ñaar ñi ay collaborateurs la ñu woon, waaye musul nekk actionnaire ci société boobu di Expert Auto, musu fa am benn action, musu fa jënd, musu fa nekk patron. Dañ doon collaborer kese ci parfois yenn ci ay livraison ak itam yenn ci ay octroi yoo xamante ni nag moom la ñu doon defante. Waaye nag ni ñu ko daal di nag waxee, spéculer ko ci presse bi nag, ñoom ñaar ñi musuñu seq dara loo xamante ni nag lu dul benn partenariat boo xam ne moo leen lié. Waaye Amadou Sall musul nekk actionnaire nag ci direction bi nga xamante ni moom mooy bu entreprise bi di Expert Auto.
Abonnez-vous sur votre chaîne YouTube DKR 221 et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche pour recevoir les notifications.